Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen, ziare leen bu baax a baax, di leen baalu ak te di leen baal ak. Nee naa leen saa su ne comme ni ñu koy defee, dugg si terrain bi, gisee ak ndaw yi fi nekk, daal di waxtaan ak ñoom. Tey nag ñu ngi fii si Colobane, ñëw seet si ñi nga xamante ni ñooy jaay yére yi. Dañuy daal di dugg rek, daal di nuyoo ak ñoom, ziaranteeg ñoom, du dugg si waxtaan bi.
Fay bu baax, maa ngi sant ba Yàlla bu baax. Fallou Fall, waaw.
Fallou, tey ñu gis nawet bi ak ni mu mel nii, bu ndox mi di taw, nan ngeen di def ak seen yére yi?
Ah, fii ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xale buy taw ñu lalli rek, après buy jeexee ñu ñëwaat. Noonu daal lañ koy doxalee pour le moment nii moom. Mais métti na trop, mais Yàlla baax na daal. Ci la ñuy jàpp ba gis lu ko tane quoi.
Non, lii ndoxu taw la, ndoxu foos, lépp la de. Fii moom xam nga rek bu tawee moom soos yi day génnaale quoi. Loolu la demee, loolu la quoi, waaw.
Léegi lii ngeen koy nooyi, yan problème la leen di indil?
Lii ah, lii moom métti na quoi, parce que benn instant dañuy fay juuti, xam nga, te normal mu ndox mi génnee dañuy waroon def benn genre rigole boo xamante ne bu ndox bi ñëwee da koy mën jàllee, xam nga. Mais fii amul rigole buy jàlle, amul dara. Ñun dañuy jàngate ay situation yu difficile la ñuy dund fii nii quoi, xam nga.
Waaw, ñun nag fii moom ay 4 heures, ay 5 heures du matin la ñuy xëy. Bu ñëwee dem si bal bi jënd, daal di dem détaillé ci tailleur yi, soog a ñëw fii nii di daan suñu doole quoi, ngir bañ ko ñu yab rek. Waaw, ndax ay jeunesse lañu quoi, moo tax. Mais fii daal lu ne lañ fi daj, ndax ay ndox mi, gis nga ndox mi nii, buñ xëysee dañuy jël ay pelle ñu génn ndox mi, soog a mën a lal suñuy bagage ak Yàlla ji taw nii. Vraiment bëgg nañ ay place daal, ay place daal moom bëgg nañ ñu dimbale ñu ci bu baax a baax. Ndax waa mairie bi dañuy ñëw fii sax di ñu sonal, di ñu yëkkati, di yóbbu suñu bagage di ko ramasser, loolu métti na trop.
Léegi
Waaw, yére yi jaay moom instant sant Yàlla bu baax a baax, mu ngi dox, ñu ci gis suñ boobu mooy loolu. Mais nag pas tellement quoi, ak corona bi nu mu war a doxee ni doxewul noonu, wax dëgg Yàlla. Ñu koy kii bu baax a baax mooy loolu. Mais ab bi corona bi kiiwul quoi, doon na dox nicement, mais instant bi moom mi ngi dox, mais du comme ni mu meloon daal.
Fi ngeen lal nii si kaw tali bi, yan jafe-jafe ngeen fiy jànkonteel?
Waaw, fii ñu ngi sant Yàlla bu baax, mais yenn saa yi ñu ñëw après toxal ñu, bu ñu demee après ñu ñëwaat, affaire yoon la dañuy jàkkante lu métti nag, mais garaawul. Affaire yi moom noonu la demee daal, aduna moo tëddee noonu quoi. Yenn saa yi ñu ramasse ñu après yóbbu bagage yi, mais dañuy dem def ay lijjanti jëlaat ko ñëwaat teg, parce que amul feneen, fii rek la nam, loolu moo tax.
Waaw, bëgg nañ daal ñu jàppale ñu bu baax. Li ñu gën a métti daal mooy problème ay place. Waaw, ndax bu doon ni benn taabal sax nga mën ko teg di ci teg say bagage di jaay, di ci gis sa bopp, day baax. Waaw, mais waa mairie dañuy ñëw fii dèjà di ñu sonal, di jël bagage yi di ko yóbbu, nga dem di fay ay 3000 ak 2000, métti na trop daal.
Yenn saa yi du ngeen am problème tamit ak borom place yi nga xamante ne ni ñu ngi si biir ngeen lal si tali?
Waaw, loolu noonu da ciy am. Boo xoolee daanaka da ngay nekk ak nit ki teg saako si kanamam, mu ñëw ne lii ya nga ko war a génne, affaire yooyu noonu. Mais dara, dañuy dawal compréhension rek la ñuy dawalee ak ñoom, lañ nekkee ak ñoom, ndax ñenn ñi say mag la, ñenn ñi say dëkkandoo.
Aja jaajëf, yaakaar naa ne dégg ngeen ñoom li ñu wax, jeunes yi nga xamante ni ñoom lañ seet fii si Colobane, muy ay ndaw yoo xamante ni tamit ñu ngi fii si Colobane di daan seen doole. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen encourager aussi, di ñaan tamit nguur gi ñu jàppale leen si ndox yi, comme ndoxu foos yeeg ndoxu taw yëpp a jaxasoo. Ñu leen di ñaan ñu jàppale leen si bu baax a baax. Ñu leen di féliciter bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal sama caméraman bu ñaawul bi ma àndal kaagu, nga xamante ne ni saa su ne mu monté lu rafet, tarkaala filmer lu rafet aussi. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, jox leen rendez-vous ba beneen incha allahu rabbi.